Ci ab déclaration bu mu doon amal samedi 14 mars 2020, njiiti réew mi Macky Sall di xamle ne état bu Sénégal jël na dogal fas yéene tëj ci mboolem li école diirub 3 semaine, waaye tamit dàq mboolem lu doon xew-xew ci biir réew mi ba jëmi jamono. Dogal bi dafa wàcc rek ñi jëfee ko, rawatina ci kilifa diine yi. Serigne Pape Malick Sy moo di porte-parole njabootu Tivaouane di xamle ne dogal bi ànd nañ ci ak njiitu réew mi Macky Sall. Ñoom sax jël nañu dogal fas yéene dàq li nga xam ne moo di ziyaare général bi ñu waroon a amal niki dimanche bi 15 mars 2020. Medina Baye moom rafetlu bu baax a baax li nga xam ne moo di dogalu njiitu réew mi. Cheikh Mouhamadoul Mahi Aliou Cissé moo di porte-parole bi, mu ne dogal bi sax dafa méngoog njàngale l'islam.
Ak tëj école yi ba jëmmi jamono ci sabab bi feebar bi nga xam ne nii muy corona bi nga xam ne dëgg-dëgg fi mu ne nii épidémie mondiale la, àddina bi yëpp a ngi ko ragal, àddina bi yëpp tim di ci jël seen matukaay. Kon dañuy njëkk apprécier, maanaam rafetlu dogal bi nga xam ne moom la président jël, waaye di wax ne ñun tim ñu ngi jël suñu kàddu di ko sof ci kàddu googu, di ko rafetlu te di wax ne kàddu la goo xam ne nii dëppoo naag li nga xam ne lislaam moom la oote, ndax Yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey.
Feebar bi nag ba tey mu ngi wéy ci biir réew mi. Tey jile kon ci samedi ji 14 ci weeru mars wàññi neen fukki cas ak benn. Mbuur jot na kaawam bu njëkk, ki ko fi indi doomu France la. Taximan bi ko jëlee woon aéroport yóbbu ko këram, ñoo ngi koy càmbar ba xam ndax feebar bi nekkul ci yaramam.